Direction solde mooy kër gi nga xam ne nag mooy fay fonctionnaire yi. Waaw, salaire fonctionnaire yi moo koy fay. Ñu ni daal ka fa nekkoon di ka ko jiite woon muy Émile Abdoul Ciss, moom nee na gars yi daanañ fayee ko, am na ci ñoo xam ne dañ daan fayee ko ba ñaar ba ñett ba ñeenti yoon ci weer yi, maanaam ñeenti solde. Waaw, loolu nag bi mu amee dañ koo jiiñ daal ni dafa am benn daal kii boo xam ni moom la ñu piraté, logiciel bi nga xam ni daal moo doon def yooyu, moom la ñu piraté ba tax na nit ki mën a ñëw fayee ko ay yooni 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 yoon. Loolu lañ ko jiiñ, Assane. Kon mu mel ni suñu déggee réew mi dañuy wax naan amul xaalis. Ndeke yoo am na xaalis, ndax ñi ñuy woowee ay jëwriñ daal leen fay salaire yu baax, jox leen kër ak oto ak lépp. Ndeke am na ci ñoo xam ne buñ sukkandikoo ci Émile nii, nee na daanañ fayeeku lu mat ñeenti salaire.
Waaw, loolu de tuuti na sax, ñeent mën naa doon juróom benn jàpp juróom ñaar. Loolu lu baax la.
Baax na.
Waaw. Kiñ ko dénkoon kay nañ ko woo, moom mooy responsable bi. Yow nan la lay dénk mbir nii la yow mi lii waa ko jiite ngay xoole ba ay nit dugg sa pirate ko di fayeeku ay fayeeku yooyu noonu.
Mais logiciel bi ñu pirate lu ci nit man?
Logiciel bi nga arrêté logiciel bi di leen fay liquide.
Koy xam bay wëyul mbuus.
Waaw, kooku nag ko mëtt a dénk, kon kooka dafa war na démissionner wala ñu dàq na xam ne responsable bi lépp moom la. Ñi doon fayeeku seen yoon nekku si, xereñte la ak seen njàng mu rëy. Njàng mu rëy ak muus moo tax ñu mën a dugg si logiciel bi di fay seen bopp ay yooni yoon. Léegi nag ki ñu ko dénkoon moom la ñu war a woo mu rembourser lépp. Bu ëllëgee buñ la dénkee loo xamante ni sa expérience àggu sa, nga ni ko wax dëgg Yàlla lii sama expérience àggu si. Loolu du ñàkk fayda, du dara. Buñ la dénkee loo xamul neel xam ma, mais ñu dénk la loo xam xamoo ko, nga dem wuti ñu xam, nga dénkaat leen ko, ñu xam dañ say xamal seen bopp rek. Kon erreur bu toll noonu nañuy xool ñi ñuy fal, li leen di fal lan la, ñi ñuy dénk li leen di dénk lan la. Kenn ku nekk lu mu jàmbaare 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 jàmbaare, lu mu bari ay militant bari ay militant, dafa am loo xamante ni mënu ko nga def ko conseil, moo gën nga koy jox loo xam ne maîtrise
loolu. Luy loolu?
Conseil.
Luñ jàmbaare jàmbaare te nga.
Non, comme ça tey jii xam nga gouvernement yu njëkk yi da ngay am ñu ne kii de ba wala nekk si ginnaawam, ñu daal di lay fal ministre. Xamuñu ba xam jàng, xamuñu ba xam jàngoo liñ lay dénk, xamuñu mënoo tijji sax ab téléphone, mais dana def ministre ndax ba wala nekk sa ginnaaw. Mais loolu nag dafay war a jóge. Kenn ku nekk bu fekkee ba wala nekk si ginnaaw nga def ko ministre de conseil. Mais kenn ku nekk lu mu xereñ nga dénk ko ko, boobaa jafe-jafe mën na caa bañ a am. Jox hélas.
Yow kon logiciel bi daal kon kooku dañ ko war a dàq ndax warul toog ba nit ñi.
De kooku kay waxuma la dàq, waaye dañ ko war a woolu.
Mais xam Assane mën nañoo nax ko ne.
Waaw, dañ koy woolu, bu ko defee bu moom mu wax lu tax.
Mais nax dafa garaaw de.
Non, buñ la naxee nañ la woolu, diglu la loo xoole bañ nax la.
Xam nga am na ab meilleur chroniqueur bu jaaroon ci am mbedd.
Joxe hélas.
Ñu xëcc baax ko toogal mu toog. Gaa yi nax ko. Bërëg loo ko am mbege mu bërëg ko, ñu nax ko lekk 1000 francs, te pourtant kooku dañoo jaar ci boppam nax ko.
Ma ne joxal hélas. Hélas am na xam ne pour expérience la, du nax.
Alaaj.
Am na loo xam ne man xamu ban chroniqueur la, waaye loolu expérience la. Xam nga boo demee fii dama koy gis Dakar
waaye daa jaar ñu jox ko baani ko toogal mu toog, ñu carte loo ko force. Dóor ko mu.
Non, xam nga damay gis Dakar ñoo xam ne dañuy teg ay 30 000, ay 40 000, ay nangam, ni la dawal mbege gi, lu mu dëpp rek yaa ko moom. Maam bu dëppoo si 40 000 yi, mbege gi dëpp si 40 000 te laalu dara. Man.
En tant que
chroniqueur de peuple may def loolu.
Te ma ngi koy nettali de.
Joxe hélas.
Jërëjëf. Bu ñaan mukk nit ñi nax la. Alaaji, solde de bu ñu sukkandikoo ci lii xew daal, kon ak njubadigu caay-caay amoon na fa, waaye nag dem nañ ba dugal ci daal ab kii bu ñu piraté, logiciel bu ñu piraté lañ wax.
Waaw, man de damaa jàpp ni problème yi ngay gis nii yëpp, état yi fi mës a nekk yëpp, jàpp naa ne xamoon nañ ko.
Xamoon nañ.
Waaw, mais dama jàpp ni rek système bee taxoon daawuñu ko fésal. Maanaam.
Bàyyil ma seet daal.
Waaw, da nga daan dugg, da nga ko doon remplacer say ñooñ. Wala comprendre.
Waaw, xam naa la.
Léeg-léeg nga daa dee ñëw gis ni fii kat ñu ngi fiy fay nangami personne, waaye nangami personne yooyu ñu fi fay.
Xëyuñu.
Léegi gis nga leen, léegi roppi nga leen, rof fa say ñooñ ñoo xamante bi ànd nañu ak yow, parce que bul fàtte poste yu bari poste politique la woon. Jàpp ci ñi nga xamante bi nga leen koy jox, ñoom it ñu koy fayeeku. Bu ko defee ñu di la mën a jàppale politiquement. Dama jàpp ni yu mel noonu mooy yi nga xamante ni bi moo fi bari woon rek. Nga xamante ni nit ñi, maanaam mën nga leen di wutal salaire, ah, yoo xamante ni, mais nañ la nekkal yow ci point yi ñu la war a nekkal.
Waaw.
Waaw, parce que boo seetee Li Assane wax ne sànq ne ñu xam ne Bawol a ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Wala Saalum a ngi sa ginnaaw. Wala Kajoor a ngi sa ginnaaw. Léegi nag faaw nag ñooñ Kajoor ñooñu tamit am loo xam ni moo leen di lool. Te yow li ngay fayeeku doo ci mën di yëkkati di leen jox, da nga leen di jox loo xamante ni day am yëf yoo xamante ni fa la ñuy jaar.
Di mos daal. Ma yaakaar bu ñu ne la Kajoor ak sa ginnaaw. Bu réew mi liggéey la Kajoor war a gis seen bopp ci réew mi, waaye du ay salaire.
Waaw, xam nga loolu mooy loolu fekk bu ñu demee li nga wax nii, bés bu ñu demee ba sénégalais yi di xoolee noonu rek, réew mi mi ngi ci yoon bu baax, parce que nit ñi waratuñu xool ni lu jëm ci ñoom.
Waaw.
Mais lu jëm ci réew mi, parce que am réew bu ñuy wax defar réew, defar réew boo ko defaree rek nit ñi gis ci seen bopp. Parce que am réew boo ko defaree rek nit ñi gis ci seen bopp. Te loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li war, mais politiciens yi ñoom dañ daan ñëw ngir defaru. Waaw, looloo waral yii nga xamante ni xam nga lii nag boo ko gisee rek dalay wóor ne la Sénégal am na xaalis. Mais dafa am ñu bari ñoo xam ne ñoo doon paccoo xaalis bi rek.
Waaw.
Xam nga ni bu ñu la waxee ne la benn nit buy fayee ko ñetti yoon ci weer wi.
Waaw.
Xam nga loolu jaaduwut. Donc kon Sénégal boo xale bi toog ci kër bu mbedd mi amut liggéey, ñooñu ñoo ko doon fayeeku.
Dëgg la.
Dëkk ba war a am ambulance.
Lekk nañ ambulance ba.
Paa bi ñu agressé ci mbedd mi te fekk ni police amut essence bu mu demee ngir def ay patrouille. Ñooñoo doon lekk xaalis ba. Boo ko toppee médecin yi nga xam ni doyut. Ñu naan fee amuñu gynéco, amuñu lii ak amuñu laa. C'est parce que am na ñenn ñoo xamante ni bii ñoo doon fayee ko xaalis ba. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bii ñoo bloqué réew mi. Parce que yooyu bu baree réew day bloqué. Xam nga.
Si.
Mais xanaa maanaam ñoom dañ doon ñëw rek gis ni xaalis bari na affaire yi kii, xam nga tey jii ñu jekki-jekki la rek gérer loola ay milliards, doo xam yëf yi nu muy demee, nga commencé di paccaxoo koo xamante ni kii wax dëgg fa Yàlla. Am na lu bari loo xamante ni bi xamu ko ci ni dëkk ab dëkk war a doxee. Maanaam dafa wax a wax a wax a wax rek bañ fal ko. Maanaam wax naa wax a wax a wax, xamul dara ci mbirum dëkk. Boo seetee Sénégal li ko tardé lool, maanaam dañoo faloon ñi nga xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla mbirum administration gi yëpp xamuñ ci dara. Ay nit lañ yoo xamante ni bii rëy nañ làmmiñ kërëb kërëb, ñu leen doon jox kii. Diw am na mbooloo, am na kii, ñu jox ko yëf yi. Xamut moom it xamut dara, wax dëgg waaye xamut nu muy convaincre mbooloo mi, parce que li mu def ba am mbooloo, xaalis la doon jox mbooloo ma rek, xaalis ba nit ñi topp ko.
Si.
Donc moo tax ma jàpp ni lu bari mën naa soppeeku ci nguur gi, parce que ñu bari ñu ngi naan fan la ñuy jëlee alal, fan la ñuy jëlee kii, mais alal jaa ngi ci biir réew mi ñu ko doon séddoo. Bu ñu demee ba séddoo bi dakk rek, bu boobaa mën naa def lu baree bari.
Wax nga dëgg de.
Xam nga dama dégg benn kii tey wax boo xamante ni bii wax ji bi ma ko déggee da ne waaw boo dañ ne bon dañ ne waaw parce que bu fekkee entreprise de presse yi nga xamante ne bi ñu ngi leen songu, mën nañu yàq ay emploi.
Mooy kan la, sa télé bi?
Waaw, dañu expliquer quoi.
Sa télé bi wala?
Ah, tey nag wax ne am na benn wax bu ñu wax bu am solo boo xamante ni bi dinaa ci ñëw sax.
Waaw.
Am na benn wax bu ñu wax bu am solo nag boo xamante ni bii.
Waaw.
Xaw ma tax da ngay ñëw ci set setal.
Set setal bi, waaw, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Ci Ousmane Sonko.
Waaw, boo ci ñëwee après am na ñoom benn wax bu am solo boo xam ne wax nañ ko ci, boo xam ne moom nguur gi war nañ ko dégg. Parce que loolu man jàpp naa ne idée bu bien la. Mais dañu wax ne bu ñu état bi songee entreprise yi de presse yi, fayloo leen mën naa tëj entreprise yi. Te bu boobaa day yokk ay chômeurs.
Si.
Mais ñoom it bu dee fayuñu, nan la nguur gi di amee lu mu dépenser pour régler problème emploi, pour jéem a fexe def ay mbir. Aussi tamit pour projet yi nga xam ne moom la bëgg a def.
Dëgg la.
Bu boobaa tamit yow boo fayul yaa ngi xañ tamit dëkk bi ay emploi.
Si.
Am déet?
Dëgg la.
Xam nga ñaari côté yëpp boo ko seetee ay mbir la yoo xamante ni ay mbir yu doy waar la.
Ok.
Donc nañu delloo siwaat xel yi te xam ne réew mi ñoo ko bokk tamit.
Kon daal Jàpp nga daal li fi métti lépp
état na teg ay jéego yoo xam ni presse dina mën a dund, loolu mën na ne.
D'accord.
Mais li président Diomaye waxoon loolu man loolu laa gëm, man gëwuma ni dañu war a toog rek kii jot ñu ne baal nañ leen. Comprendre.
D'accord.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne.
D'accord, jaajëf Alaaji. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah dinañ ci ñëw ci sujet boobu ngay wax. Xam naa ni sax suba ak jàmbur nañoo ñëw ci El Hadj Ndiaye moom, ndax weekend bi ñoom sax def nañu sorti.
Waaw.
Waaw, El Hadj Ndiaye.
Les émissions. Ma ne ko ak les émissions. Les émissions dina ñoom tey de. Les émissions dina am tey.
Moom kañ la commencé côté yow lay torturer nii de.
Les émissions des émissions dina am tey de.
Jërëjëf bi ngi.